Waaye nag dama ciy fàttaliku benn point. Gis nga, yaa temps ñu doon wax waxu, am na benn kii bu siiwoon ci Sénégal, ñu doon wax ne doing business. Yéen a ngi koy fàttaliku, doing business Sénégal la ngi góorgóorlu ci doing business bi, defoon ci ay jéego yu bari. Sénégal nag doon na ci def xaalis bu bari, parce que lépp pour amoon une signature bu rafet, maanaam image bu rafet que ñun suñu wàllum suñu réew ñëw leen, parce que suñu environnement des affaires, maanaam ci wàllum liggéey, jëflante beeg yooyu dal na, ñëw leen. Donc loolu aussi ay notes lañ la ciy jox. Donc wàllum kooku, institution boobu, Banque mondiale moo ko mettre en place en 2002, doing business. Mu dem di dem di dem di dem di dem, lépp nag di ci amoon ci biir, mais kenn yëgul woon xëñ na ba 2021 benn scandale éclaboussé nag loolu, corruption am ci ak lépp. Te ñun, wax dëgg Yàlla, doing business sonnoon nañ ci loolu, parce que boo xoolee en 2013, Sénégal mu ngi classé woon 178e sur 190 pays. Ba jógee foofu, avec le régime du président Macky Sall, ñu góorgóorlu ci di ci def ay effort, xaalis, wax ci, wax ci, gars yi wax ci, coow ci bari, ñu góorgóorlu ba wàccaat ba 154e en 2016. 2019 ñu ñëw ba 123e. Ñu suñu classement ngi gën a baax, parce que ki jël 1, ki nekk 1, ki nekk ki am 1 mooy jël premier ba ki nekk 190e. Donc ñun ñu ngi doon wàcc ci classement bi, donc suñu note mu ngi doon gën a baax. Léegi ñu gis ne def nañ ci alal bu bari, waaye lan la ñu jural? Ay ki doon def noonu, est-ce que crédibilité am après waruñu ko seetaat? Parce que ku dem ba ci biir ay mbirum corruption dab la, loolu aussi war nañ ko xalaat, parce que ñoom ñoo ko wax, Banque mondiale ñoom ñoo génnee loolu ne sax far lii sax crédible tul, donc nañ ko génnee, parce que amoon yu bëri yu amoon ci biir. Te ñun aussi ñu defoon effort yu bëri ci institution yooyu ba mu jaraloon ñu peut-être sax, est-ce que loolu moo jaraloon tey nguur gi fi jàll aussi ñu doon maquiller ay chiffres pour rek gën a neex investisseurs yi? Bëgg nañ investisseurs yi ñëw, waaye bu ñu ñëw, nañ ñëw ci dëgg, nañ ñëw ci li ñu fi fekk ci Sénégal, chiffres yi lañ am, ñun fii lañ toll, foofu lañ toll woon. Donc loolu aussi amoon na ci solo, moo tax débat bi intéressant woon. Et je pense que ñu ngi xaar en tout cas Cour des comptes mu gën a détaillé par rapport ak li premier ministre Ousmane Sonko wax ne dette bi 15 700 milliards la au lieu de 13 000 milliards, et que déficit budgétaire bi 10 % la au lieu de 4 % yi gars yi, est-ce que 5 % yi gars yi annoncé woon. Donc loolu aussi ñu ngi leen ciy xaar, mu nekkaat beneen débat, et débat yooyu aussi mu nekk des débats d'idées. Man je pense que loolu lañ foofu la ñu war a foofu la ñu war a foofu la ñu foofu la ñu war a toll.